Pape Ngagne Ndiaye jubbanti na ko ba tàyyi, recadré ko, waaye teewul mu persister ca position ba mu nekk, jàpp ni ñi waa Pastef di doxalee ci Assemblée nationale méngoowul ak ñoom li ñu doon xaar. Xanaa ku ayewal sa moome. Mais du mooy vidéo bi ma leen wax nag ci bi Farba di confirmer ay biens ak i am amam. Vidéo boobu laay mujjee ci seen émission Antenne 14, waaye ñu seetaan bii muy dellu soit di wax ci installation bureau Assemblée nationale, ci waxtaan bu mu àndoon ak Pape Ngagne Ndiaye ci Faram Facce ci TFM.
Góor lañu wala jël wala jigéen.
Farba, yow yaay wax lii.
Amul.
Non, dama ne yow xëy yow yaay wax lii.
Waaw.
Yow mi def quatre législatures. Législature bu mujj bi naka la demee?
Non, xaaral ma wax la.
Yow yaay wax lii.
Pape, da nga maa dégluwul.
Non.
Ñun ay cuune lañu.
Non, bul, non, xoolal, bul la ngaamu ci loolu. Non, bul la ngaamu, non, bul la ngaamu ci ñun ay cuune lañu, ay rupture la ñuy xaar, ay ñun li ñu defoon baaxul, bul la ngaamu ci loolu. C'est-à-dire dama Non.
Pape, yow. Buñ lay baaxul.
Assemblée nationale bi passé Après le président, vice-président bi góor la wala jigéen bi passé après membre.
D'accord naa de, mais ma ne dama lay laaj benn mbir, góor la, mais dama lay laaj benn mbir: li ñu defoon baaxul, ay cuune lañu. Yow da ngay ñëwaat ni def li ñu defoon, loolu nan nga koy juger? Wax dëgg Yàlla, Assemblée nationale musuñ koo installé ci benn heure ou deux ou 30 minutes. Loolu mooy dëgg bi. Dañ daan def 2 heures temps, 3 heures, malgré même nous suñu installation assemblée bu mucc ak coow yi ci amoon yépp, demuñu woon ba ay 21 heures. Bu ñuy wax te Yàlla tax, rupture boobu laa doon xaar ñu ñëw à peu près 2 heures de temps. Seen réglage politique mënul ñàkk aussi am ay réglage politique, nit da ngay wax te Yàlla tax. Mais à midi ñu installer le bureau de l'Assemblée nationale. Bu ñu paree, jublu ci constitution du bureau bi nga xam ne ni huit vice-président la. Te yoon tënk, yoon moo ñu dajale Assemblée nationale. Kenn ku ne da nga dem di uti suffrage des Sénégalais. Ñoom ñu am 130 députés sur 165, majorité absolue la. Loolu mooy dëgg. Mais bu fekkee ne majorité absolue am na, ngeen yor pouvoir, marge de manœuvre yi ngeen mën a def, ku amul fi am fële, dafa bari. Rupture la ñuy xaar. Ñun ay cuune la ñu woon, ñoom ñu indi loo xam ne lu bees pour la. Avant midi, 13 heures, ñu installer le bureau de l'Assemblée nationale. Bu ñu paree, ñu jubluwaat ci leneen. Même hier, bu fekkoon ne demoon na nu mu war a demee, même commission yi mënoon nañ ko installer lundi ci boppam. Ça veut dire que rupture bi ba léegi gisuma ko. 21 heures la ñu mujj voté élection présidence, huit vice-présidents de l'Assemblée nationale. Yoon na ko tënk, du man. Ils ont reçu 1 million 900 et quelques mille voix, ñu am 531 et quelques mille voix. Donc yoon, droit ou politique, je ne sais pas, moo ñu may ñu am huitième vice-président ci calcul yi nga xam ne calculé nag. Ñoom xam nañ ko, ñun xam nañ ko. Yoon amul fenn fu yoon indiqué laa lay wax góor lañu wala jël wala jigéen.
Farba, yow yaay wax lii.
Amul.
Non, dama ne yow xëy yow yaay wax lii.
Waaw.
Yow mi def quatre législatures. Législature bu mujj bi naka la demee?
Non, xaaral ma wax la.
Yow yaay wax lii.
Pape, da nga maa dégluwul.
Non.
Ñun ay cuune lañu.
Non, bul, non, xoolal, bul la ngaamu ci loolu. Non, bul la ngaamu, non, bul la ngaamu ci ñun ay cuune lañu, ay rupture la ñuy xaar, ay ñun li ñu defoon baaxul, bul la ngaamu ci loolu. C'est-à-dire dama Non.
Pape, yow. Buñ lay baaxul.
Assemblée nationale bi passé Après le président, vice-président bi góor la wala jigéen bi passé après membre.
D'accord naa de, mais ma ne dama lay laaj benn mbir, góor la, mais dama lay laaj benn mbir: li ñu defoon baaxul, ay cuune lañu. Yow da ngay ñëwaat ni def li ñu defoon, loolu nan nga koy juger? Dama lay laaj. C'est-à-dire que ñun li ñu defoon yëpp dara baaxu ci. Ñoom ñoo doon taxaw fustiger, wax loo xalaat ñu teg ko ci suñuy der, baaxul, ay cuune lañu, góor waru ci topp. Ñëw nañu ñoom ñii tey ñu yor pouvoir, yor toutes les possibilités, defaat même chose li ñu defoon. Waaye ana rupture? Man loolu, man foofu laay waxee. Waxuma la ñun defuñ ko woon de, waxuma la ñoom lu ñu def ñun defuñu ko woon, déedéet. Mais rupture laa doon xaar, te ñoom kaddu yu ñu jëloon teg ko ci suñu kaw yëpp rupture la woon. Cuune lañu, ñu ngi doxal lu dul yoon. Premier vice président bi warul nekk góor, jigéen la war a nekk. Te vice président, ñoom seen vice président, ñun ñii musuñ ko jël. Ak yeneen encore avant même 14e législature, 12e, 13e yëpp, saa yu ñu toogoon ñun ñoo daan am majorité absolue, mais dañu daan bokk toogay waxtaan ak opposition, séddale ko kenn ku ne bu calcul yi dafay leer.
Mooy wax noonu leen, nee na ñu daan am majorité waaye dañ daan toog waxtaan. Est-ce que toog waxtaan mooy bàyyi ba Ousmane Sonko di jël discours ngeen abandonné Assemblée nationale dem bàyyi ko fa? Est-ce que toog waxtaan mooy kenn du fi installé législature bi fekk Guy Marius Sagna Am ay conditions yu mu teg te mu méngoo ak règlement intérieur l'Assemblée nationale. Ndax teg waxtaan mooy assemblée bu ñuy installé ay gendarme nag? Teg waxtaan mooy compter cent et quelques députés ci 3 secondes. Loolu mooy toog waxtaan. Dama foog ni Farba Ngom daa mel ni moom doo nga fekkoon démb ci Sénégal yi, ñoom bi ñuy nekk député di am majorité à l'Assemblée nationale. Mais grawul, maa ngi leen dégtal keneen koo xam ni